Jërë ngeen jëf, mbokki internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Alors tey ñu ngi diwaanu Colobane. Li ko waral mooy sortie bi nga xam ni ancien président bu Sénégal di Macky Sall def na ko niki démb fële ci États-Unis d'Amérique. Daanaka mu dikkaat kenn ngaa fël ci événement yi nga xam ni amoon na Sénégal li ko dalee 2021 bu 2024, diggante état bu Sénégal ba woon ak opposition bi nga xam ni Pastef ak Ousmane Sonko ñoo ko doon doxal. Macky Sall dégagé toute responsabilité yi nga xam ne amoon na fi, gën ngaa fës bakkan yi rot, mais aussi moo xam ne que ni ay attentat terroriste ak lu ni mel ñoo fi nekkoon, yàq BRT, yàq TER, taal ay bus ak lu ni mel. Mu nekk loo xam ne dafa xam ne que ni daanaka en tant que chef d'État la agiré, défendre li nga xam ne moo di l'intérêt du pays, défendre également l'État du Sénégal. Mu nekk loo xam ni également il a appelé à ce que bu ñu bëggee lépp leer, ñu dem dindi cette loi d'amnistie bi nga xam ni moom Macky Sall moo ko voté woon laataa muy dem, ngir ñu demaat ci li nga xam ne mooy tribunaux yu Sénégal, leeral lépp mu leer nañ ñi. Mu nekk kàddu goo xam ni Sénégal yi bëri ba daanaka à l'unanimité partagé nañ ko, kenn ku nekk ak sa version. Ñun aussi ñu jugé nécessaire dem ci askanu Sénégal, jël seen xel ak lan mooy seen vision ci ce discours bu nga xam ni ancien président bu Sénégal di Macky Sall def na ko laataa muy dem fi nga xam ni moo jëm a sàkku poste bu secrétaire général bu Nations Unies foofu ci États-Unis d'Amérique.
Waaw, loolu bu ko waxee, daf koy wax ñi nga xam ne dañoo judd 2025 wala judd 2026, parce que nous on est témoin des faits. Fii la ñu fekk. Moom am na ci part de responsabilité bu rëy a rëy, parce que événement yi bi muy am fii, moom c'était le président de la République. Absolument lépp, il est témoin, lépp fi la ko fekk, ordre yi ci moom la doon jóge. Donc loolu dafa leer, dafa leer, am na ci part de responsabilité. Ñun nag comprendre nañ ko fi mu toog noonu ONU. Bon, foog mu jéem a laver deram, comprendre nañ ko baax, foog mu jéem a laver deram, mais l'histoire est témoin te fay fii la ñu fekk. Loolu yàggul, entre 2021 ba 2024, li fi xew yëpp, bépp sénégalais teg na ci bal, même xale yu am 5 ans, 6 ans ba 12 ans mun nañ raconter histoire bi. Am na ci part de responsabilité.
87 morts, mu raxasu ci ba set wecc ci lañ ko.
Non, boobu tey ba tey mi ngi daw, ba tey mi ngi daw. Am na ci responsabilité bu rëy a rëy, parce que ordre yi ci moom la doon jugee, ci ak ay nitam ci la doon jugee, parce que boo nekkee le chef, le président de la République, tu es le chef suprême des armées, tu es le chef suprême des armées, ordre yëpp ci yow lay jógee. Donc daf ci am responsabilité, munu ko daw, munu ko daw, c'est impossible.
Déggaan nga tamit mu ne ay terroristes ñoo fi nekkoon di yàq réew mi, du ko nangu. Ay terroristes da nga ko fee gis?
Non, terroriste, baat boobu dafa rëy, dafa rëy trop. Kooku bu ñu ko waxee ay ree sax daf ñuy jàpp. Sénégal ñun xamuñu terroriste, terroriste musu fee am. Li fi xewoon ñëpp gis nañ ko, doon ay terroriste. Dafa am li ko indi, dafa am li indi manifestation yi. Bon, waroon nañ dem élection, demuñu élection, mu repoussé ko ba pare di forcer troisième mandat. Yooyu yëpp fii la ñu fekk, maanaam yooyu xam ngoon ba nit ñi di jóg te tamit doon ko xaar ci mu wax ci troisième mandat, day bokk wala du bokk. Loolu tam bokkoon na ci frustré sénégalais yi ba ñu jóg génn di manifester. Donc am na ci part de responsabilité ba léegi, am na ko ci.
Mu junj ni Ousmane Sonko ki ñoom dañ bëggoon utiliser violence ngir jot ci nguur te du ko nangu.
Ah mais xam nga, violence bi nekkul si ñoom Ousmane Sonko la njëkk a commencé. Violence bi, booy seet violence bi, boo koy wax sax, ci côté état la commencé, parce que liñ teg nit ñi mujj gi dafa tar, dafa tar. Jàpp côté plus de 2000 sénégalais tëj ci kaso yi, yooyu yëpp fii la ñu fekk. Est-ce que il fallait que sénégalais yi gën tam aussi wane seen mer? Loolu c'était très normal ak yi xewoon ci dëkk bi yëpp, parce que bépp sénégalais tu es témoin li fi xewoon, parce que entre 2021 ba 2024 li fi xew loolu yàggul.
Moo xëyoon voté loi d'amnistie, xëy tay dinañ ko dindi bu ñu bëggee mu leer, nan ko gis?
Ah ayca, bismillah, bismillah, nañ dindi. Waaw, pour ñu leeral. Non, loolooy problème bi nag, dañ ko dindi mu ñëw ñu leeral. Waaw, bu nangoo ñëw teg tànk bi rek, ñu nangoo dindi leeral, amul benn problème.
Waaw, ni ma ko gisee ak ni ma dégg mu waxee ni moom, kon daa mel ni moomul woon réew mi. Li fi xew bay bakkan tëdd ci, ay gendarme dee ci, nu ñàkk ci ministre boo xam ne ba tey leerul ca France. Yaa ngi dégg, dara ump ko ci. Yàlla mi àtte, Yàlla na àtte lépp mu leer. Ku mu tegu ci kawam, ñu teg ko ci sa kaw. Waaye bu dëgg dee dëgg, kii nga xamante ni moo ne ci réew mi bëgg ñu teg loo xamante ni constitution bi d'accord ci, loolu la doon xeex ak waa réew mi. Kenn du manifesté wu, loolu moo indi coow li, te ñu am droit manifesté wu. Kon bu ñu manifesté woo, xanaa kenn du xëccum réew di rey nit. Mos ngaa dégg kuy xëccum réew di rey nit ñi pour jaar seen kaw pour moom réew mi? Loolu mënta ne. Dëgg rek ay dëgg, dana leer, léppay leer gi ñag Sëriñ Tuubaa.
Mu taxaw démb ne ay terroristes ñoo fi nekkoon yàq TER bi, tudd na ko BRT bi ak li nga xam ne mooy ab bus bu ñu taaloon Yaraax.
Ma ne yooyu man Daanaka awma ci tontu. Nun ay Sénégalais du ñuy def néew nañ doole, waaye ñu ngi ak suñuy xel. Yaakaaru kenn ku dul Sëriñ Tuubaa, gannaaw ba yaakaar suñu borom. Dégg nga, bu dëgg dee dëgg, loolu dara du ci dëgg. Ñi doon bañ leen doon jaar ci seen kaw, ñi nangu ñoo fi des. Wax ji lii la, du leneen.
Bu bëggee ñu leer, nañ dindi loi d'amnistie bi nekk loo xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko.
Bi mu nee da koy fal, lu tax ñu ne ko d'accord ñu mu ne far la force dana ko def? Kon lu mu ci doon def? Waaye buñ ñu kenn rey waay booy may ma waay, baax na, jërëjëf.
Est-ce que lii lépp pour jeexal, président Diomaye am nañ part de responsabilité, ndax tey Macky Sall ma ngi bitim réew di wax?
Diomaye jaanam wàcc na, xeex na loolu ba mu jóge fi. Li ci des, li ñuy séntu ci moom, mu takku te liggéey, noo ànd koog moom. Takku liggéey nag, li koy rafetal mooy population bi topp ci gannaawam. Waaye ne na liggéey, na liggéey te ku ne toog ci sa kër, lu la neex nga ne ca, loolu doxalulum réew. Diomaye dong du réew mi, réew mi nun ñëpp la.
Waaw, def na discours am, mais man moom je pense que li mu wax noonu moom, man jàppee moo ko mu nekk kàddu responsable nag franchement. Tamit nekk nga kilifa, ñu jël réew mi teg ko ci sa loxo, ñëpp say njaboot lañ, ñu nekkoon ci opposant beeg pouvoir bi, ñëpp ci say njaboot la ñu bokk. Donc am na lu xewoon ba tax nit ñi génnoon, ak nuance bu xewoon ba nit ñi génn, li am am. Donc moom bu bëggee nag jàppee loolu noonu benn acte de terrorisme, moom dañ koy wax rek na dellu jamono bi muy opposé wu. Donc affaire yi loolu la rek, mais man dama jàpp ni moom li mu wax noonu, wax dëgg Yàlla, jàppee moo ko mu nekk kàddu, ndax li ñuy wax rek, li xewoon tamit dafa am lu taxoon liy xew-xew. Moom am na ci part de responsabilité à 80 %. Du ma ko nag jox lépp nag, mais moom moo nekkoon kilifa jamono jooju. Kër bu yëngoo ba jaxasoo, kilifa gi la ñuy waxal. Donc moom moo nekkoon kilifa kër gi, donc moom mooy 80 %, moom moo yore woon responsable.
Taxawee ni plus de 80 morts yi am, amu ci part de responsabilité, ndax dafa am ñu taxawoon bëgg utiliser violence ngir jël nguur gi la.
Waaw, xam nga moor yooyu noonu dafa am nit ñi nu ñu doon jàmmaarloon. Ay homme de tenue ñu ngi fi woon, ñooñu xëyuñu rek dee. Dafa am ay homme de tenue yu jàmmaar la woon ak ñoom. Tey homme de tenue yooyu boo leen dàqee, kan mooy seen kilifa? Waaw, donc kan moo leen yebaloon pour ñu wàcc? Kan moo leen yebal pour ñu dóor? Kan moo leen yebal pour ñu taal? Ñii dañu mer, am lu ñu doon xeex, di génn di yàq. Loolu foo mës a dem ci àdduna, loolu day am. Nit bu meree génn di grève, dina taal, dina yàq. Loolu moom c'est naturel, loolu yàgg na fi, xewul du barki Démb Njaay la mujjee xew Sénégal. Donc homme de tenue aussi, li ciy xew xew na ci ba ay mort am na ci. Donc moom am na ci part de responsabilité, que tamit ñi nekk au pouvoir tamit am na ci benn part de responsabilité boo xam ne ñoom tamit am nañ ko ci. Ndax tamit comme li ñuy wax rek, nit ki li nga koy yebalee pour mu wàcc sur le terrain, amaana am na benn rage boo xam ne moom lay demee, mais tamit ki ngay fekki tamit am na nu muy ñëwee, moom tam mën na def dégâts yu dul jeex. Donc man dama jàpp ni ñoom ñi fi nekkoon, 80 % wala 95 %, ñoom ñooy les responsables yi fi xewoon.
Bu bëggee ñu leer, nañ dindi loi d'amnistie bi loolu.
Waaw, loi d'amnistie bi moom, man li may wax rek, ñoom ñi ko voté lu woon, ñoom tegoon nañu seen i ay calcul, teg seen i ay pièges ba xam lan moo tax ñu ne dañuy def loi d'amnistie. Donc ñoom bi ñu koy def, calculer woon nañu pour seen arrière ñoom, ndax politique moom looloo fi nekk. Booy dem da ngay jéem a xool nu may sécuriser sama bopp ak samay njaboot ba kenn du leen laal boo fi jógee. Donc loi d'amnistie boobu noonu, même bu dee dafa ne da ko doon def pour dëkk bi am jàmm et tout, mais ci ginnaaw tamit am na lu ci làqu woon. Mooy lan? Mooy que ni bu may dem, bëgg naa samay njaboot yëpp si ñu sécuriser wu, ndax politique loolu la, dañ leen naan balaa ngay dem da ngay sécuriser say njaboot. Donc daf leen sécuriser ba pare doo ko teg. Léegi bu ñu waxee na bu ko neexee mu ne daf ko doon def pour stabilité am wala yooyu noonu, mais à la fin di nga xam ni li mu doon def noonu, c'est pour sécuriser. Non, man moom franchement ànduma ci, maanaam jàpp ma ni moom daf ci war a dégager responsable, ndax moom mooy responsable, moom moo nekkoon njiitu réew mi, moom moo nekkoon borom kër gi, moo doon diriger kër gi. Li xew ci biir këram la xewee, donc moom en tant que kilifa mënu ci génn.
Bon, li ma gisee loolu mooy Macky Sall moom, li mu wax noonu, bon, li mu xalaat la war en tant que ancien président quoi. Mais comme loolu c'est sous sa responsabilité, bon, mënuñu ko si génne na quoi. Voilà, mënuñu ko si génne moom quoi. Lu mënta xew, lu mënta am daal, comme moo fa nekkoon daal, moom la quoi.
Nee na li mu wax mu ne ay actes terroristes ñoo fi amoon, gis nga lu mel noonu ci réew?
Man gisuma woon ak gisuma woon gisu man bokk sama dans part, man gisuma loolu fi quoi. Parce que soulèvement moo amoon, mécontentement la, soulèvement am, mais gisuma acte terroriste fi quoi, voilà.
87 morts, mu dàq responsabilité boppam ni du moom nan?
Non, li ma gisee noonu, mais comme moom moo fi nekkoon, mënuñu ko si génne quoi, parce que moom mooy chef bi quoi, moom mooy kii commandement bi quoi, mu jiite woon réew mi quoi. Voilà, il faut mënuñu dem sans moom quoi, parce que moom moo yoroon commandement bi quoi. Lu mënta am tamit, xam fekkee moom du moom personnellement, mais aussi nag comme moo fi nekkoon, waaw, il faut voilà.
Tey mu taxaw mu ni bu bëggee lépp leer, nañ dindi loi d'amnistie bi xam defoon nañ ko, ñu leeral lépp. D'accord nga ci loolu?
Non, loolu moom d'accord ma si loolu daal retard, dañuy yóbbee en retard quoi, dañuy yóbbee en retard quoi, dañuy retard, gën a retardé loo quoi, ouais. Mais comme waaw, ñu gën a avancé, bàyyi loolu et puis nekkaat si leneen quoi, voilà, parce que le passé c'est le passé quoi. Waaw, bu ñu dañ ko dépassé, nekk xoolaat leneen quoi, mais buñ revenir encore, loolu beneen problème la encore quoi.
Sénégal yi bari nag dañuy sàkk mu leer. Est-ce que tey président Diomaye am na ci part de responsabilité?
Si, am na si part, parce que moom moo fi nekk, parce que bi avant bi ñu koy fal, mais li taxoon ñu gën ko fal, loolu si la bokk tamit. Waaw, léegi il faut mu leeral ko, waaw, effectivement. Waaw, maa ngi ah bon, waaw, moom maa ngi koy xaar si moom, maa ngi koy xaar si. Bon, waaw, pare peut-être problème yi fi nekk nii daal, bon, ah waaw, bon, c'est normal ñu am yaakaar si moom parce que moo fi nekk. Waaw, c'est normal ñu am yaakaar si moom, waaw.
Kontaan naa, macha Allah.
Waaw, ñun de wax dëgg Yàlla déglu nañ discours am parce que présenté wu na comme ancien chef de l'État. Wax na tamit li taxoon mu joxe réew mi ci temps boobu. Liñ ci am xalaat biñ ci am rek mooy def na comme ni chef d'État war a def, parce que bu fekkente ne sama xalaat, damaa jàpp ni bu dee yow yaay chef, yaay chef de gouvernement bi, doo war a dem bàyyi sa réew ginnaaw. Damaa jàpp ni da nga ko war a sàmm, te li mu def loolu la waroon def, parce que sénégalais dañ doyaloon ci moom pour mu dem. Léegi nag mënul woon dem bàyyi dëkk bi ci guerre, moo taxoon mu bàyyeeg ñii. Waaw, loolu daal.
Nee na attaques yi amoon, yàq BRT bi, wàllum attentat terroriste sax mën nañ koo jàppe noonu. Loolu gis nga ni mën nañ koo jàppe noonu?
Waaw, yàq bi metti woon na trop, wax dëgg Yàlla. Taxoon na sénégalais yi activités yi dara bougé wul, wax dëgg Yàlla. Ñi ko doon jël tamit mu jaraloon leen, ñu doon influencer ay jeunes ñu génn di xeex. Dëgg Yàlla, ba suñu Borom def ñu jël réew mi, ak terrorisme lañ ko mën a jàppee. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Alors nee na buñ bëgg gars yi ñëpp, nee na na leer, na leer, nee na na dindi loi d'amnistie bi. Jàpp nga ni gars yi nañ ko dindi ñu leeral?
Waaw, bu fekkente ne ñi fi nekk dañoo bëgg mu leer, ah, loi amnistie bi foog mu daj. Comme dañoo bëgg mu leer ba xam ñoom taqe nañ ci wala taqewuñ ci. Amnistie lañ woote woon, ñoom looloo leen fal, nañ ko dindi. Buñ ko dindee, lii dëgg sénégalais dinañ ko xam, waaw.
Mu ne 87 morts yi liñ koy ci mën ñu ko ci tuumaal dara ndax dafa défendre dëkk bi en tant que chef d'État. Jàpp nga ni amul leneen ko ci mën a tuumaal?
Waaw, am na ci part de responsabilité. Ñi fi nekk tamit am nañ fi part, ñi maanaam ñi fi nekk heure actuelle am nañ ci part de responsabilité, ndax moom moo gouverné woon, ñii woote xeex. Waaw, mu doon force boo xamante ne entre état la ak opposition, ba suñu Borom def opposition bi gagné. Opposition bi ñoo ko tu joxoñ baaraam tuuma ne ko yaa 87 morts yi, yow yaa sooxe ñu rey. Mais tamit man dama ci am jàngat. 87 morts yi, kan moo leen génne? Du Macky Sall? Macky Sall ki opposition moo woote ne génn leen ñu xeex. Kon moom am na ci part, parce que ñee dañ moom dafa génn pour révolter, ñii génn pour xeex, moor am. Léegi ki woote am na ci part de responsabilité, ki riposte tamit am na ci part de responsabilité. Waaw, merci, jërëjëf, jërëjëf.
Merci, macha Allah.
Merci grand.